Écouteurs yi nag nga wax ci téléphone bi, dégguñu li ngay wax.
Ma ni génn nañ 9 ans, ñu sëy 4 ans.
Waaw.
Mais 4 ans yi nag dañoo amoon ay problème affaire u caste.
Waaw.
Final naa nag bi yaay ji deewee gaañuwee mu takkaat ma.
Waaw.
Waaw.
Ayuma la.
Génn nañ 9 ans, sëy 4 ans, mais 4 ans yëpp yaay ji dafa bañoon ndax affaire u caste. Léegi nag mu takkaat ma nii, mais lii daal bii mooy ñaari yoon ñu ma koy suruxal. Man su may génn xaw ma sax nu may def ba dugg sama oto pour daw, damay làqatu.
Waaye yow wax ma lool de xarit, sa jëkkër moom xanaa daa caga de.
Waa kii ne.
Kuy déjà question bi mooy kan mooy yuuxu, yow wala jëkkër?
Moom mooy yuuxu.
Jëkkër mooy yuuxu.
Waaw. Moom mooy yuuxu de, moom moo may wax saagaal sama ndey.
Oh.
Defal nii sama ndey, defal nii sama ndey.
Aya Mu ne ko aya.
Léegi nag man benn côté moom dama ciy profité, comme yaayam daf ma bañoon, bëgguma woon.
Ay waay, yaayam dee na, ay waay, yaay ji gaañu na.
Waaw, waaye nag daf ma sonaloon, damay gën a profité nag su ma waxee yooyu.
Te da ngay saaga ndey ba mu saf malgré que yaay ji gaañu na.
Waa léegi nag dëkkandoo bi nee na ma même fese yi man dama koy dégg sama fenêtre, ndax moom première la dëkk, man deuxième.
Wuy ma, pause, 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 pause. Ma ne ko pause. Fi nga dugg noonu, waaw, ma ne ko xaaral. Pardon, nga ne lan lay dégg noonu?
Sama dëkkandoo bi daf ma ne même les fese je l'entends.
Loo koy dooree noonu? Ak foo koy dooree?
Xam nga lii mën a yónnee, xam nga ne lii du ay caaxaan.
Si si.
Xam nga gis nga ni mën a yónnee.
Waaw, lii de du caaxaan.
Léegi nag man su may génn damay takk mooy masque kii yi, masque corona yi, takk ay lunettes, daal di kolo comme kolo kii yi, kolo ibaadu yi muur seen bët yi, daal di daw génn. Su ma wàccee tamit damay génn.
Kolo ninja yi ngay def.
Rek ma gaawantu daw dugg.
Ci tàngaay gi.
Léegi nag sama problème mooy xam nga moom dafa voyagé woon, tey la ñëw, te xam naa ne tey moom muy gën a pire.
Laay laa.
Parce que bi ma nekkee sama kër yaay, sama yaay sax daf ma ni waxoon seen lal bi est-ce que doo leen ko déplacé, parce que seen bopp lal bi sama bopp lal la féetee. Mu ruus nag, xam nga wax ju yegg dafa ko moom.
Yéen bu yàggee ma xool yow ban dëkk nga may woowee nii. Yéen bu yàggee yow dëkk bi ngeen nekk lañ leen di génnee, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko. Yéen bu yàggee Sénégal ngeen di génn, parce que yow kër yaay ñu dàq leen, kër dëkkandoo dàq yéen, fu ngeen dem ñu dàq leen. Yéen a xajul, yéen na ngeen war a dëkk fu isolé. Déggal duulkat bi naan c'est elle qui hurlait, c'est pas moi.
Déedéet, déedéet, man yuuxuma de, man suy fese, su may fese loolu laay yuuxu ndax dafay metti, waaye yeneen yi moom muy yuuxu.
Kon moom tam mu ngi lay fese noonu, ah ndeysaan.
Loolu la bëgg.
Ayyaa ndeysaan.
Waaw, doo leen ma dimbali, gàcce bi nga may rey de.
Ah, gàcce rayagu la xarit, laalante nag wuy ma. Surtout laalante yooyu nga xam ne dangay manière di def ay mbir di yuuxu. Nee naa la laalante dëgg balaa muy neex sa ngay waaj a daanu di yuuxu ba kër gi di màbb. Loolu dafa neex, day mel ni daanu bi day neexaay bi day gën a yokk. Damaa rus nag, ma ne ko damaa xaw a am kersa. Ndeysaan waa.
Man kii wuma de, man defuma benn astuce. Amul dara.
Nga duulkat bi daan violence faite aux femmes. Nga ne?
Man utiliser wu ma dara, utiliser wu ma benn astuce. Utiliser wu ma benn astuce. C'est naturel.
Ah.
Mais moom moo mënul tëj gémmiñam bi rek.
Daa nga paral la. Est-ce que doo jël fulaa takk gémmiñ gi tamit?
En tout cas de ruus naa moom wax.
Moom ban instant lay yuuxu noonu? Merci ki jël abonnement bi. 3 mois nga jël sama xarit, yaa mën a jël abonnement nag, 3 mois nga jël. Jël leen ci abonnement live bi, bi pas cherul. 2 euro 99 la abonnement live bi, xam nga cherul. Loolu ñëpp mën nañ ko. Te bu ñu amul combien d'abonnement live, du ma def kii.
Instant yi ñu ngi ci 300. Bu ñu amul 400 abonnés, du ma def live privé. Bu ñu amul 400 abonnés, du ma def live privé, na leer. Waaw, sama xarit. Problème bi de mooy affaire yi am na ba pare. Ba pare jëkkër bu ñëwee tey dara warul yomb. Xoolal dëkkandoo yi garaawul, waaye xam nga fan lay méttee bu police ñëwee.
Ay waay.
Ah, police xam nga ne à tout moment, parce que ivoirien yi ñooñu dañoo baax, xam nañ ne sa dëkk lañ la fekk. Gis nga ndeysaan dañ laa bind lettre.
Eh, moom avant mu muy bind lettre mos na ma ko wax de. Benn jour laa gaare, mu ne ma: "Ma sœur, je peux te voir?" Ma ñëw, mu ne ma: "Yow yaa dëkk fii?"
Ndeysaan.
Deuxième, ma ne ko waaw. Mu ne ma: "J'entends tout." Ma ne ko: "Man du ma togg, man kese maa fi nekk." Pour man loolu lay wax sax. Mu ne ma: "Les bruits." Ma ne ko: "Non, non, man dëbbu ma, man du ma fi toggee sax, man rek maa dëkk ak sama jëkkër." Mu ne ma: "Non, non, même les fessées, je l'entends." Ma ne ko: "Ah." Damaa tiit sax jour boobu, xaw ma lu may wax.
Ba pare nga teg ci rus, quel gàcce. Ma ne ko quel gàcce. Ouh, man mi sax dama rus.
Affaire bi nag daa gën a yokk, moo tax mu bindal ma lettre.
Wuy ma, bu yàggee police dina débarquer de. Police dina débarquer, defal attention.
Léegi nag lu may def?
Ah, wuy ma, jëkkër moom ban instant lay yuuxu buy daan?
Déedéet, moom suy daanu du yuuxu nag, su si nekkee rek lay yuuxu.
Soqante bi yépp day yuuxu ba mu des daanu bi.
Moom du yuuxu, day wax.
Ah, moom daal day waxtu daal, moom daal rajo bu amul onde la daal. Rek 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 rek.
Waaw.
Waaw, daa am ñu mel noonu nag, daa am ñoo xam ne bu ñuy soqante, booy wax ak ñoom sax seen awra yi day décodé. Mais am na góor yoo xam ne moom mag wax ji la ñuy aake moom. Mais j'aime bien góor buy wax plutôt que ngay noppi que maaral daal moo bon. Yow bu neexee xamoo, bu neexul xamoo, awra bi daal ngay sentir mu boo defee position bi koddal bi dëgër, nga xam ne fii jàpp na neex. Mais mis à part ça, duñu wax, duñu sëqat, duñu wokkatu, duñu mbejaate, duñu dóoraate, soof ci ay góor sarat koonu loolu. Wuy ma, wàññi sa degré yow, safaay bi wàññi ko, sa neexaay bi wàññi ko. Pourquoi buy waxtu sa du ko contrôler? Wàññi laa wax. Yow moom bis bu ñu la woowelee police, réseaux sociaux yi di nga fa am yoon.
Ay waay.
Parce que kenn mësu ko fee gis laalante ba ñu wool la police, yow yaa ko fay njëkk a def Sénégal.
Waaye ruus naa de, ma ne ko ruus naa de, ruus naa torop pour ma génn moom xaw ma nu may.
Déménager.
Ma déménager.
Waaw, déménager te feneen foo demati bu fa def nii. Parce que kii dafa baax, keneen police lay woo directement, après ñu def ñu doogee régler.
Dëgg la.
Waaw kay, ba pare nga rafet. Uuf, wàccal. Ih, nga rafet yow rek, góor tiim la di la soq rek moo yey di waxtu nag xarit. Ah, yow tamit boo rafetee rek góor tiim la di la soq, luy loolu yëpp. Ah, yàlla boo sexy ba ne ca mu tiim la rek def ne xale bu góor bu sànq bi di def di la xool ci seetu bi. E awra bu duggee mu xool, bu génnee mu xool. Ah, yow tamit lu am jom ngay wax noonu. Xale bi li ngay wax dafa ëpp sa bopp. Oh là là, ii, yaa ngi wax lu doy waar. Biir néeg rek dafa doy waar. Biir néeg daaneel na mbër bu ne, barke rasulillah, daaneel na.
Waa kër ne ko dangaa bëgg a jël soxnaak yooyu noonu, boobaa na nga dem sunu kër ñu takkaat sëy bi, affaire yooyu. Man daal teg samay dil daal ba waa ji nangu. Waa ji daal moo dem woowi xaritam, nee na man naa dem wuti samay seede. Ma dem xooli samay nit, quelques nit, ñaari nit daal yu góor, woo leen daal wax leen kaa bi. Ñoom tamit ñu ñëw ba sama kër, moom mu indi ñaari seedeem, ñu takk sëy bi.
La la.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Man mii xam naa nekkuma ci buumu sëy ndax mosuma dégg alxayri. Man dugg naa def samay recherche, ñu ne ma normalement sama mag bu góor moo ma war a may wala sama papa, mais bu la fe nañ ko noonu ba dugg. Te wax dëgg yàlla rëccu ma ko, parce que studio laa yoroon, génne na ma ci studio bi, utal ma appartement. Chaque semaine li may jox dina ëpp 300 000, changel ma lal, jëndal ma oto, barki démb Range Rover, lu nekk mu ma koy defaral. Mais sama conscience tranquille moo dalul, parce que fan yi dama commencé am ay nausées, sama xel bi commencé tey, parce que man mii dama defoon planning, mais planning bi ma def piqûre bi la woon.
Léegi bu piqûre bi ma joxee rendez-vous ne ma naa dem defi kii, ma dem renouveler ko. Damaa toog ba affaire bi ëpp ay 2 semaines, ma ñëw, médecin bi ne ma ñoom duñ ma defal planning, il faut ma xaaraat ba ma gisaat règle, ma door a ñëw ñu defal ma planning. Léegi ci temps bi nag ci lañ ma joxee planning pilule yi, ne ma heure boo xëyee nga jël benn nga naan. Man des fois damay tëbal di fàtte di def nii sànq laa dem jënd test grossesse, ma gis ne damaa ëmb. Man loolay sama problème instant bi.
Waaw, loolu kay problème la xarit. Luy loolu yow? Ma ne ko loolu kay problème la.
Loolu kay problème la. Instant bi sama xel bee tëju. Waa ji moom lu nekk la may defaral, te moom wax na ma ne carrément comme takk suuf la, bugguma nga ëmb, parce que danga may may d'ici quelque temps, côté décembre wala janvier. Boobaa man dinaa def samay délégation, ñu dem ba seen kër.
Karma kay, kii Yàllaa ko weer.
Instant bi Yàllaa ma weer, maa ngi nii jël ëmb.
Man jigéen ñi am na yéen nag, yéen ñii, yéen seen fit yu ëpp yi, parce que ñi am na jigéen ñoo xam ne dañoo am fit mais plus.
May waa ji bañ a
Man am naa fit mais sama fit eggul fii. Yéen ñi am fit plus nag, yéen a waroon may ñi amul fit. Yéen da ngeen waroon tibb si seen fit yi may ñe seen nawle yi nga xam ne ñooy woote sàkk ba léegi te amuñu fit. Pourquoi?
Maa def loolu de, parce que maa gis man tamit sama vie dafa xawoon a compliqué tuuti, parce que man sama papa dafa teel a gaañu, sama yaay nekku fi, man kese maa nekk, sama yaay njabootoon, man kese la, aw ma kenn ku may jàppale nag. Ci laa nekk di taw daal, ma xamanteeg waa ji. Ma xamanteeg moom nag, ma gis sama vie commencé changé. Su ma bëggee jënd yére, ma jënd yére, sama location léegi fayatu ba ko, lépp moo koy fay, utal ma business bi may liggéeyee ak lépp. Léegi nag ci laa toogee xalaat ni moom peut-être su ma takkee sama vie dina mën a casé wu affaire yooyu nag.
Comme océan.
Ci laa ko proposé, mu nangu. Léegi nag wax dëgg Yàlla moom xam naa ne sëy amu fi, ndax man ñi may may, ñi ma may du sama bokk ba pare, man sama mag moo war a may, parce que sama papa dafa gaañu, mais am naa doomu baay.
Xaaral ma xool, xaaral, xaaral, est-ce que du livreur yi ñoo may woo? Xaar leen, xaar leen ma décroché. Allô?
Allô, bonjour.
Oui, bonjour.
Rachel.
Oui, je suis là, attendez, j'arrive.
Non, non, je vais pas venir maintenant. Je voulais juste savoir si vous étiez à la maison.
Oui, je suis là.
Ben, ça va, je vais pas tarder à arriver.
D'accord, ça marche.
Allez, à tout à l'heure.
Allez, à tout à l'heure. Ok, appel bi laa doon xaar, jéggal leen ma, waa DHL ñooy woote. Waa DHL ñooy woote. Sama benn fans bu nekk États-Unis moo ma ñawal yére tabaski. Moo ma ñawal yére tabaski. Man am naa yére déjà buy war a egsi, mais kooku tam daf ma ñawal yére. Yére bi DHL mu ngi koy andi noonu. Sama fans boobu, macha Allah, yére bi egsi na, yére bi egsi na, yére bi egsi na, yére bi. Ñëwal ma chérie.
Man nag looloy sama kaa nag. Ba ma ko xamee ba tey, maay bés lu war ci man da koy def.
Oui ma.
Ñeewuma sama benn morom. Barki démb la ma jëndal oto bu bees tàkk, teg ko fii. Man daal dama seetlu daal depuis.
Waa yéen, attends, man sànq ba léegi maa ngi dégg fii ay oto, ay camion, ay yacht, ay banc wu école, ay banc wu mbedd, ay scooter. Fii daal façon bu ne wàcc na fi. Waa ji moom sénégalais la wala beneen xeet la?
Waa ji sénégalais la, waa ji sénégalais, mais dafa yor entreprise, fii la nekk ci réew mi, mais waa ji dafa yor ba liw.
Am na sénégalais yu yor de sarab xoonu lii wóor na Yàlla. Alal gaa nga Sénégal de daa féetoo boor rek. Ñun pauvres yi dañoo nekk côté bi, ña yor nekk beneen côté ba, loolu kese la. Mais Sénégal alal gaa ngi fa di luy lool.
Waa ji dafa yor ba liw. Waa ji avant bu may takk rek daf ma daan defal lu ne. Léegi man tamit sama xel jox ma, ma ne kii peut-être su ma takkee aussi lu mu doon def benn dina ko gën a doublé. Ma ne xaaral ma essayé rek, man xam naa ne sëy amu fi, mais ma essayé xool. Mais wax dëgg Yàlla moom bu ñuy ñëw di takk fii ba sama xarit yëpp toog, dafa yëkkati 500 000 jox ma can, ne ma téye ko, li maa la ko jox, changé ma téléphone. Ñu dawal tuuti, mu jëndal ma oto bu bees tàkk, tegal ma ko fii.
Eh waay ndo Samba.
Waaw, jëlal ma appartement, meubleel ma ko.
Waaye yow kii lu la tere woon nga def affaire yi ni mu waree, yow sama xarit?
Non, moom dafa ne pareegul pour wax ko jabaram, parce que moom dafa am jabar.
Ah, yow takk suuf bee tax yow it waxoo ko say waajur.
Waaw, non, man ba tey suñu waa kër yëguñu ko, kenn yëgu ko, man kese maa ko yëg ak Yàlla ak sama ñaari xarit yu góor yi ma woo. Ñun kese ko yëg. Léegi nag luy cas bi nii, instant bi damaa jël ëmb, loolu moo nar a kii éclaté affaire yi. Te moom nee na ma naa ko muñal ba quelque temps, fii ak décembre wala janvier, mu dem ba suñu kër waxtaan ak suñu waa kër pour ñu officialiser affaire yi.
Fa neex. Oh, multivite la, chaque jour moom laay jël, da lay jox cawarte. Kaay leen ma jaay leen ko multivite bi. Ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne da ngeen di sonn souvent, Fu ngeen toll di amee coono àdduna, mel ni comme si dañ leen a dóor ba ngeen normal. Bii moo baax ci yéen, multivite bii dafa neex. En plus gis nga sachet bi ngay jël nii rek nga muucu ko, ak a neex. Bëggoon naa cee jël ñaar waaye day ëpp, ba am jël benn rek. Wuy ma xarit, xaw ma prix bi, woo ma, woo ma, ma wax la ñaata lay jar multivite bii. Gis na ma chérie, problème bi de mooy wax dëgg Yàlla, xas nga ba ëmb ba pare, lii moo xam nga ëmb moom doxatu gëlëm la, kaw la jëm. Waaw kay, te doom ji yow ci sëy nga ko am. C'est vrai que takk suuf la, waaye takk-takk la rek, takk moom takk la. Différence bi mooy ba ñu yëgleeg ba ñu yëglewul.
Waaw, lu dëgg la.
Duma lislaam na, duma islamiste nag, dama koo dégg, mu ne ko dama koo dégg. Kon bu fekkee ay fen la rek, du samay wax, bu ma kenn yóbbu. Dégg nga ma chérie, moo tax gis nga actuellement nii na ko lale, na assumer rek, na assumer, c'est tout.
Amul problème.
Après yow it milliardaire bu la ëmbalee, loolu kaa la. Ah tamit man je veux bien que milliardaire ëmbal ma. Ah luy loolu yow, ah garaawul, xaalis gi day toog. Xam nga boo amul woon doom, à tout moment mun nañ la fase parce que kenn yëgul sa kii. Si.
Takk, waaw, lu dëgg la.
Milliardaire bu la ëmbal, loolu de tekki nga yow. Milliardaire bu nayul.
May bés.
Bu fekkee nayul, am na ñu am alal te nay ba buñ sawee duñ toqal, waaw. Nee na ma yow ak yow.
Xaw ma interprétation lañ koy waxee, xaw ma.
Waaw.
Bi ma laajtee, man dañ ma ne man nekkuma ci buumu sëy parce que un, sama papa ma war a maye, sama papa.
Ah waaw, cas boobu fàtte woon naa ko, c'est vrai, ah. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, tu marques un point.
Ñun.
Fàtte woon naa loolu, c'est vrai. Yow say waajur takk, si si si, am na ku ko waxoon ci benn théâtre ne waaw, loolu moom dëgg la, wax ngeen dëgg, j'avais oublié ça, c'est très vrai, heureusement ba nga ko souligner.
Daal lañ ko defee.
Sëy bi daganul, c'est vrai. C'est vrai.
Maa ko yàkkamti sol ci nopp waa ji. Ne ko takkal rek. Ñun
C'est vrai, wax ngeen dëgg, j'avais oublié ça, heureusement ba ngeen ma ko waxee. C'est vrai.
Man ko samay mbir bëggul coow, ndax fii nga dem sa jabar bett la ngay wax ak man, mooy bis boo takkee jabar damay dem. Man ko loolu lépp day indi coow. Léegi nag nañ ko def takk suuf ba nga lijjanti li ngay lijjanti ba pare. Léegi man ma dem jëli samay nit indi, moom mu dem jëli ay.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, loolu yëpp, loolu yëpp, loolu yëpp maîtriser nañ ko xarit. Man est-ce que du ma jëlaat beneen? Est-ce que du ma jëlaat beneen? Des na de. Wala benn rek nga am droit jël. Ma chérie. Problème bi nag mooy ëmb bi am na ba pare, léegi qu'est-ce que tu vas faire? Parce que lii loo ci bëgg a def?
Ah may bés dama koy téye nag, waaye sama réputation rek laa ci xaw a xool.
Ban réputation xarit? Génnal foofu, ay affaire de réputation moom jeex na fi ba nga nekkee di sëy góor te takku la, parce que lii mooy sëy te takku la. Problème baa ngi noonu xarit.
Ah baax na may bés.
Wuy ma, Famille bi nañ ko yëg.
ko téye rek.
Man moom je suis contre jigéen bu yàq ëmb. Yàq ëmb bu la sa papa sàkkoo boobu je suis d'accord. Yàq ëmb bu dee sa frère la ëmbal, loolu je suis d'accord. Mais yàq ëmb nii tout simplement parce que dañ laa ëmbal, ma chérie, tu n'es pas la première, tu ne seras pas la dernière, malheureusement. Bon, ou heureusement, je sais pas, je m'en fous. Mais man je suis contre yàq ay ëmb. Te digaluma la ko it.
Man kii man jëluma sa décision pour yàq ko, ndax boo koy yàq da ngay yàq koo xamante ne amalu la njëriñ.
Waaw, merci beaucoup.
Mu wàcce la.
Ma ne ko problème baa ngi noonu. Nandite nga nag nekkate dofoo wàcca. Demal nga wax ko say waajur ba pare ñun andil ñu suite bi, parce que suite bi bëgg nañ koo xam. Kaa bu danse ngi nii waay. Wàcca.
D'accord, waaw.
Merci. Nee naa leen bàyyi leen di ma woo ki appel vidéo laa gën a bañ ci sama àdduna. Ku may woo appel vidéo ngay góor di jigéen, je déteste ça. Je sais pas, bugguma appel vidéo. Bu ma kenn woo ay appel vidéo, ku ma ko def xaw ma lu la andi, waaye dama lay bloqué ci saa si. Damaa xamul lu ngeen may appel vidéo. Ah, góor ñi ñooy def yi yëfu doomaraam yi. Allo, oui. Oui ma chérie, ça va? Waaye yéen tabaski bi kañ la? Suba la wala gannaaw suba? Allo?
Allo, oui.
Oui.
May bis tey dama amoon benn kii, bëggoon nga conseil ma si.
Waa, lu xew ma chérie?
Dafa am benn waay bu ma taseeloon, dama doon dem.
Dama amoon benn copain nag. Xale bu góor bi, boo ko gisee, may besti, jantal na, coofe na.
Déggal loolu.
Macha Allah, ma amoon beneen copain nag, ma bàyyi kooku.
Waaw.
Ndax kee daf may sotti xaalis ak yëpp. Ñu nekk ci nag, may besti, mu may defal lu nekk nag. Ñu dem nag ba ci digg bi, ma invité ko suñu kër nag. Léegi nag sama yaay mu ne comme demee na ni, naa bàyyi ba jour boo xam ne sama papa dafay nekk. Léegi nag ñu togg reer, invité ko mu ñëw, may besti, mu jox ma, ma waaj. May besti, li su ma koy nettali ay reetaan doo bay jàpp. May besti daal, waa ji ñëw, ñu toog di reer rek. May besti, xam nga poosé yooyu nga xam ne da ngay dugal lépp ba ñëpp ngay dugal.
Waaw.
May besti daal, ñoo toog di reer ba si yàgg rek, poosé bi wadd ci biir palaat bi. Ñuy xoolante.
Poosé kan moo wadd?
Poosé waa ji.
Waxal, doo dindi haut-parleur bi.
Pourtant.
Non, def nga haut-parleur parce que maa ngi dégg sama voix bi di répété. Dindi le haut-parleur bi, s'il te plaît.
Waaw, dindi naa ko, wax nga dëgg. May besti, poosé bi wadd. Sam papa naan: "Xanaa da ngeen a fàttee may xaj bi mu lekk?"
Eh.
Sama yaay na ko jaaxal na ma kay, ndax lii daa mel ni xaj bee ko fore ci mbedd indi ko. May besti, ma jékki-jékki gis kii mi ñu waaj yaraax, seenatuma dara ci biir. Seen naa action bi de, xam naa lu xew de, waaye mënumaa wax sama yaay lu xew. Sama papa jël ko, génne ko, mu ne peut-être xaj bi moo ko sànni noonu daal ci biir lekk bi. Xaw ma ndax comprendre nga li ma la bëgg a wax.
Kon poosé bi ci biir ndab li la dugg.
Mooy poosé yooyu nga xam ne bañ yëpp la day rangelo, da nga ñëw rek dugal ci biir gémmiñ gi.
Kaw ba suuf yi.
Waaw, mooy poosé yooyu nga xam ne bañ yëpp la ñuy defar ba pare nga dugal ci biir gémmiñ gi. Poosé bee wadd ci biir reer bi.
Poosé, attends, poosé kaw ba suuf, ma chérie, kaw ba suuf. Xanaa waa ji màgget la?
Xam.
Paa la.
Màggetul de. Xam nga dafa am ñoo xam ne seen dentition du rafet.
Waaw.
Mais dañuy dem ñu dindi leen, mooy bëñ yi nekk ci biir yëpp gémmiñ gi nettoyé am ba nettoyé. Peut-être ñiy seetaan dina am ñoo xam ne dinañ ko xam. Poosé nga xam ne dangay raxas ba mu set rek, nga ŋaare nga dugal. Bu guddee booy tëdd da nga koy dindi, nga dugal ko fenn, denc ko.
Waaw.
Ndeke poosé boobu la waa ji def nag, may des di.
Waa léegi nu ngeen ko xamee?
Di reer, dañoo toog di reer rek, poosé bi daanu ci biir palaat bi ñu doon reere.
Waa.
Sam papa naan: "Xanaa da ngeen a fàttee may xaj bi mu lekk?" Sama yaay ne ko: "Ah kay, ndax xam naa ne moom rek mooy def lii."
Waa.
Sama papa bu nekkoon nit sax du noppi sax. May bés si ñu nekk noonu ñu reer, man gis naa gémmiñu waa ji yaraax, xaw ma lu may wax. Ñun daal ñoo reer ba pare rek, ñu toog ci saal bi, sama yaay di wax ak moom ak sama papa rek, waaye na nanguwul ngaa may bés li ñu wax rek mu ne ma jékki-jékki ma ne sama yaay: "Kii nee na bëñam day metti." Looloo tax sama yaay ne ma gën a gaaw, ma ne ko.
Allô? N'importe quoi.
Allo, oui, my bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, dama bëggoon nga conseiller ma ci benn affaire. Bon, man. Allo?
Waaw, yow rek li ñuy déglu, ma chérie.
Bon, man dama nekkoon ak benn homme marié. Mais pour l'instant nii dama dem ba amatuma ay sentiment ci moom.
Waaw.
Et cetera, te ay propre ay mariage la may wax, te man pareeguma pour sëy.
Waa léegi?
Parce que dama bëgg def samay formation, nga xam ne su ma sëyee man maay defal sama bopp, duma xaar góor ci dara.
Waa léegi?
Bon, ku baax la nag, daf may defal lu lépp li ma bëgg, mais man maa pareegul pour sëy daal.
Waa léegi man wax gi nga ma koy wax te moom waxoo ko ko, c'est quoi le but?
Waaw, wax naa ko ko.
Waaw.
Waxtaan naa si ak moom, mais nanguwul.
Nanguwul ci copain copine.
Waa.
Nanguwul.
Te man pare.
Sa xaaral, xaaral, Collé, Collé, pause. Nanguwul, c'est-à-dire lan la la wax?
Comme man dama bëgg a dem def formation salon.
Yow laa Collé, yow lan nga ko wax? Yow lan nga ko wax?
Pareeguma pour sëy parce que xale la.
Mu ne la lan?
Mu ne bon, dafa bëgg a takk parce que c'est que homme marié la nag de.
Wax ma réponse am rek. Homme marié la ak marié wul, wax nga ko ca début ba, dégg nañ la bu baax, xarit. Moom lan la la wax ngir Yàlla ak yonent bi? Moom lan la la tontu?
Daf ne ma dafa bëgg a takk, parewul pour ñu ma bañ dugg ci sëy bi, dafa bëgg a takk la ma wax.
Loolu rek la la wax, nga ne moom moom bañ, moom moom bañ. Kii kay bañul, moom forcé wu la dara, Collé. Yow si sa bopp yaa xamul loo bëgg. Moom dafa mel ni kuy hésité, ma dem wala bu ma dem.
Parce que
Yow dangaa mel ni kuy hésité, ma dem wala du ma dem, loolu ngay jouer actuellement nii.
Parce que man bëgguma dugg ci sëy ba pare dem, lu ma mën a defal sama bopp, dama bëgg am sama liggéeyu bopp.
Collé, problème bi de problème bi moom, c'est simple à résoudre. Soit nga sëy ak moom, soit nga dem sa yoon, ma chérie. Fii kenn forcé wu la si yow yaay chercher à ce que ñu forcé la, waaye kenn forcé wu la de. Dama laa bëgg a takk. Moom kay wax na la ay sentiment. Yow nee nga ko bëggoo sëy, moom mu ne la dama laa bëgg a takk, nga ne ko mënul ne bëgguma, nga dem sa yoon, c'est simple.
Day insister aussi.
Day insister.
Day insister te man parewuma franchement. Te man wujje sax dama ko ragal, ñemewuma ko.
Woowaat ma suba ma xool, dégg nga, ba xam dinaa woowaat ma suba, parce que fi mu ne nii dañuy tourner rek ñun, fi mu ne nii dañuy rouler, te man sama bopp bi mu ngi wang-wangee actuellement. Non, sérieusement, wàccal, woowaat ma suba, fekk ma gën a ma amaat beneen réponse bu dul bii ma la jox tey. Allo?
Oui, my bestie.